Lu ma man dinaa leen ko defal, lu ma manul tam dinaa leen ko defal waa HLM. Tey nag lii su amee, wax sa mbaaxum nawle du wàññi dara sa mbaax. Sama deret bii, sama mbokk bii, sama xarit bii, sama doom ji jàpp na ci bés bi bu baax a baax. Ndax li alal mayewu ko, li nga am ay milliards mayewu ko, wante Wally dafa xam lu ñu bokk, xam ni jeunesse bi dañ ko ñor. Tey loolu moo tax mu defal lii waa commune HLM. Ñu ciy gërëm kenn nag koo xam ni kenn la ci HLM, kenn la ci mouvement sa dëgg-dëgg, muy honorable député Farba Ngom. Suñu amee doole moo ñu dooleel. Tey lu ñu mën HLM moom la, mu ànd ak président Macky Sall boobu kenn àndagul ak moom. Kon tey lii yëpp honorable député Farba Ngom ñu ngi la koy sante di la gërëm, di la wax Wally, jeunesse HLM man nii rek laa am, wante jeunesse bi waxuma commune HLM, tey waxuma adduna bi laa wax, maa ngi leen di dénk kii. Ci biir loolu nag may naa sama jabar soxna ay dara faasu mag, may naa ko bee màkk soxna ay dara. Sunu parrain di kenn ci ñun honorable député Farba Ngom may na Wally Seck bee màkk, may na Birame Ndiaye bee màkk, porte-parole mouvement sa dëgg-dëgg. Léegi nag Wally dafa am ay cadeau yu ñu la bëggoon jox rek, te di la wax li ñu defal xam nañ ko bu baax. Yàlla nga fi dellu si waat déwén di dellu si ay déwén. Di la wax Moussa Sow coordonnateur COJER bi ngi fi, représentant politique yëpp, jaraaf sama mag, ñun politiciens yëpp la ñu amal jàmm ak responsable yi. Jërëjëf waa HLM.
Incha Allah may ma càmm at bu nekk, at bu nekk incha Allah ma ñëw fii. Du yaa ngi fi, ma ni du yaa ngi fi, ma nit maa ngi fi. At bu ne, at bu ne ñu ñëw fii.
Li tax Wally Seck ba tey góoru soxna ay dara Wally bi yaa ko moom.
Yërmande yaay ji mooy def jafe always bona ak doomam lu yéeme du ko lampal